Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Anta rahimu samadu rahmaanu almuminu almuhayminu almanaanu ikfir bala wa jumlatal wabaa'i wa suq ila ahdaai kulla daai. Kon mbokk yi, ñu ngi wax asalaamaaleykum, di leen sant bu baax, wax dëgg Yàlla, ci dalal bi ngeen ñu dalal ci jotaay bu tedd bi. Ñu ñaan suñu Borom rek, yaakaar gi ko sabab, Yàlla na leen ci suñu Borom ba lu kawe seen jot, te mooy laabirante rek diggante jullit ak morom ma, ni ko Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxee ne ad-diinu nasiixa, diine ji laabirante la. Di ñaan suñu Borom weer wu tedd wi nga xam ne ci lañ nekk, muy shahru Ramadan, mboolem luñ ci yëngu rek, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Te niñ ko baaxoo waxee, Yàlla nañu weer wi di fekk ñu nekk ay jullit xàqan, bu ñëwee ñu des di ay jullit xàqan, bu wéy ñu desaat di doon ay jullit xàqan ba mu fekkaat ñu ci suñu diiru dund mel noonu. Yomb na suñu Borom lool, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Di sant nag, njëkk ñuy tàbbi ci waxtaan wi, sëñ Omar Diop ñi nga xam ne suñu xamee ak sëñ Ahmad ci moom la jaare ba sabab jotaay bi. Ñu koy sant bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax xam gi mu xam bëggu xam-xamu sëñ Ahmad Mbàkke mi toog moo sabab mu boole ñu ba jotaay bi am. Ñuy santaale sëñ Ahmad bu baax, wax dëgg Yàlla, ku ne xam na taxawaayam ci barab bi, ku ne xam na taxawaayam ci liggéey bi. Ñu ko ciy sant ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi. Di siyaare suñu wëllëre sëñ Xaadim Abbas, wax dëgg Yàlla, ndax am na yu ñuy seq yu bare bare yu jëm ci mbiru sëriñ bi rek, ci biir ak ci biti. Di siyaar tam ki nga xam ne tey mooy xalifa Maam Thierno Birahim Mbacke, muy sëñ Abbas, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Yéene bi mu am ci liggéeyu borom daaru bi, Yàlla na ko ci suñu Borom defal lu kawee njortam ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal it suñu xalifa, muy xalifatul am taifatul muridiyya, muy Cheikh Sidi Muxtaar, Yàlla na ko fi suñu Borom yàggal lool te wéral ko. Mbooleem naal yi nga xam ne naalal na ko sëriñ bi, Yàlla na ko Yàlla yeggale te yeggale ko ci ayam. Su ko defee, ñu ngi siyaaraat mbooloo mi yépp, di wax ne seen jotaayu tey ñu ngi fas yéene waxtaanee lu ama am solo, te mooy njariñal jàngee ci saw làkk. Maa ci yokk sax, rawatina say mbiri diine. Nga xam ne waxtaan wi ni mu nar a tëddee mooy dinañ njëkk a leeral ni làkk yi bari ak yow làkk wi ñu ciy jëfandikoo, te mooy bi nga njëkk a xam, te mooy bi nga nàmp. Nga xam ne boo demee ci wàllu tubaab, moom la ñuy wax langue maternelle, mooy langue bi nga njëkk a dégg ci biir kër gi. Ginnaaw ga nag, beneen làkk bu duggaat rek daf cee dolleeku, waaye boobu daf fay des. Su ko defee, làkk wu njëkk woowu dafay làkk bu am solo lool, di làkk boo xam ne incha Allah ci biir waxtaan wi dinañ leeral bu baax ni nga xamee ne looy sàkkoo xam rek jaaree ko ci làkk woowu dafa gën a jàppandi. Su ko defee it, du ñàkk ñu laalaale ci biir waxtaan wi tey làkk yi nekk ci biir réew mi, ban gëdd ak ban taxawaay lañ war a am, ak làkk yi nga xam ne dañ leen a jéggaani, lu ci mel ni arab, ku ne xam na ne du suñu cosaan, waaye lislaam moo ko fi indi. Su ko defee nag, mu nekk làkk bu am solo lool, boo xam ne dangay faral di wax ne dafa am làkk boo xam ne Yàllaa ko tànn, am làkk boo xam ne Yàllaa la ko tànnal. Bim la tànnal mooy bi ndey ak baay di làkk, boobu da ngaa judd rek fekk ko fa.
Mu neex la mu naqar la, di nga ko dégg, ndax ñoom ñooy ñi ngay njëkk a saafonteel, ñoom ñooy ñi ngay njëkk a séqal. Kon kàddu yañ lay wax ci làkk wañ la koy waxee, mënoo ko ñàkk xam. Boobu Yàlla la ko tànn. Waaye ku ne xam ne ne arab làkk la woo xam ne suñ borom moo ko tànnal boppam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne bëgg leen arab ngir ñett: arab la, alxuraan arab la, te àjjana arab la ñuy làkk. Loolu yépp di wane ne làkk la woo xam ne wu suñ borom tànnal boppam la. Ba yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni, làkk woowu la waxee ña nga xam ne ñooñ la Yàlla yabal ci moom. Moo tax boo demee ci alxuraan di nga dégg suñ borom di wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi. Moo tax mu teg ci ne li yubayyina lahum, ngir mu biralal leen, ngir mu leeral leen. Waaye ci wan làkk la koy jaare? Mooy làkk wi nga xam ne ca ñam ko yebal moom lañ dégg. Su ko defee nag, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk koo xam ne Yàlla daf koy yónni ci mbooleem doomu aadama yi, ilaa kaafatan di naas. Te mbooleem doomu aadama yi du ñëpp a dégg arab. Waaw, du ñëpp a dégg arab. Moo tax ba ci alxuraan di nga gis ñu koy tekk ci yeneen làkk, di nga gis ñu koy tekk ci yeneen làkk ngir maanaam mi nga xam ne moom la ëmb ci biiram nga mën cee jote, ba bu topp ko jotee mu mën a jàppandi ci yow. Lu mel ne ahadis yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, te lépp nekk luy leeral diggante nit ki ak boromam, nekk luy leeral tam diggante nit ki ak ni mu war a jaamoo boromam. Loolee yépp di nga gis ci ay réew yu bari ñu koy tekki ci làkk yi nga xam ne moo gën a jàppandi ci ñoom. Donte am na ay daaj yoo xam ne ci arab, kooku loo dégg-dégg saw làkk, loo bëgg-bëgg saw làkk, bu mu mën a doon rek, moom du tax nga tuxal ko. Boo seetloo réew mi, li ñuy bëgg wolof yépp, li ñuy dégg wolof yépp, sañu ñoo xutba ci weneen làkk wu dul woowa. Ndax gannaaw yon Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daf ñu dénkoon ne Imam Malik na nekk seen royukaay ci wàllu mësa. Te gis nga xutba ci arab lañ koy def. Moo tax léeg-léeg ñuy faral di jiital bayaan, bayaan bi nekk ci wolof, ngir ñu ëpp ci mbooloo mi gannaaw moom lañ dégg. Su ko defee ñu mën leen a làkk làkk woo xam ne dinañ ci mën a déggee lu baree baree bari, dinañ ci mën a xamee lu baree bari seen diggante ak seen borom. Waaye du tee xutba bi moom ci arab lay des. Julli itam, loo farlu farlu, loo bëgg-bëgg saw làkk, sañoo koo tekki wax ay baati wolof. Waaye baati arab yaa nga xam ne ca la nekkoon, te loolu la koy dëgëral mooy yonent bi wax gi mu wax ne sallu kama raaytumuni usalli, da ngeen julli comme ni ngeen ma gisee muy julli. Arab la ci daan làkk, kon arab nga ci làkk. Moo tax jullit bi war naa góorgóorlu farlu ba nga xam ne ndàmmi xam-xam yi nga xam ne arab moo leen ëmb ci biiram, war naa fexe ba xam lu arab, ba mën a yër téere ya nga xam ne ci arab la ñëw, mën cee xamee dara. Waaye boo seetloo réew mi, loolu moo ci jàppandiwul. Daanaka jullit yi nga xam ne boo leen joxoon alxuraan ñu mën a xam lu bare bari ci biir bariwul. Waaw, koo xam ne boo ko joxoon Saxiix Buxaari wala Muslim, mu mën a jàng ab ahadis bu mu mën a doon, mën cee xam lan la ci yonent bi wax ci arab, bariwul. Moo tax gis nga tekki gi du mën a ñàkk. Faaw ñu leen di laabire ci ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ, Yàlla defal leen dégg ci diine, ñuy wax ak ñoom ci làkk bi nga xam ne moom lañ xam. Su ko defee maanaam bi day tuxal rek. Moo tax damay faral di misaal aw làkk ni ndab. Su ko defee nag xam-xam bi ci biir wala njàngale bi ci biir mooy ñam wi nga xam ne moo nekk ci biir ndab bi. Boo jëloon misaal làkku arab, dafa mel ni làkk bi ndab la. Waaye tey su ma la waxoon ay baati arab, am na jàngale boo xam ne moo nekk ci biir wala kàddu goo xam ne moo nekk ci biir. Waaye bu fekkee déggoo arab, ndax di nga ko mën a topp? Misaal bi mooy boo jëlee Tazawudu Sixaar tey, boo demee ci tarjumaan ji, jël benn bayit yi, di nga dégg sëriñ bi ne la: yaa ayyuha sibyaanu la tastaxiloo anil huda wa bil ulumi staxiloo fastaxiloo bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqa. Xoola kàddu gi, ki dégg arab soo ko waxee moom dégg na ko, waaye am na lu des, mooy topp gi. Sëriñ bi ñan la ciy waxal? Ndaw ñi. Waaye bu fekkee déggoo arab, dafa mel ni tàllal naa la ndab boo xam ne yow ñam wi ci biir moom mënoo koo jëfandikoo. Li nga mën mooy xool ndab bi rek naan mel na nii wala mel na naa. Waaye ndab bi li tax ma jox la ko mooy ñam bi mu ëmb ci biiram laa bëggoon nga jëfandikoo ko. Lan la ci sëriñ bi wax? Yaa ayyuha sibyaanu, ee yéen ndaw ñi, laa tastaxiloo, bu leen soxlawoo, anil hudaa, lu dul njub.
Wa bil ulumi staxiloo, te itam ay xam-xam na ngeen koy soxla. Fastaxiloo bil xifzi wa tilaawa, na ngeen soxlawoo di wattu tey jàng. Wajtani boo majaalisa shaqaawa, te itam na ngeen teet jataay woy taxaat yi. Gis nga bi nga ko làkkee ci arab, ki dégg arab rek moom da koy daal di jëfandikoo ci saasa, ndax gis na ndab bi, xam na li ci biir ndab bi, mën na koo jëfandikoo. Waaye bu fekkee nag yow ndab bi rek nga xam, ñam wi ci biir moom xamoo ca dara, su boobaa nag regg ak màndi doo ko gaaw a jote ci njàng mi ngay jàng. Moo tax mën nga koo tari mu neex lool, mën nga koo wax mu neex lool, waaye nag bu fekkoon xam nga bu wér li la ci sëriñ bi wax, am na geneen tari goo ko war a tariwaat, mooy tari ko ci jëfee ko, tari ko ci jëfee ko, ndax ndigal la ci joxe: yéen ndaw ñi, bu leen soxlawoo lu dul njub. Te li lay won ne dégg njàngaleem sëriñ bi am na solo, te mos di waxtaan ak benn mag, mu ne ma jamono biñ toll, dégg sëriñ bi moo gën bëgg sëriñ bi. Waaw, wax bu naqaree dégg, ndax bu fekkee ci bëgg rek nga yem, su boobaa mën ngaa toppee sëriñ bi noo xam ne du nim taamu, te su boobaa jariñu du la yomb, ndax bëgg rek ci nga yem. Waaye bëgg dañ koy wommat. Lan moo koy wommat? Xam-xam. Xam-xam bi lay dimbali sa bëgg sëriñ bi jariñ la, kooku faw mu ànd ak nga dégg sëriñ bi. Boo déggee sëriñ bi ca saasa, mënoo ko ñàkk bëgg. Sëriñ Tuubaa dafa bëgglu, dafa sopplu. Su ko defee nag, dégg bi nga koy dégg mooy tax téere mi loo ci yër, donte ci arab la ko wax, xam bi ngay xam li sëriñ bi wax mooy tax boo fa bàyyi ko topp ko. Te loolu ñun ñi nga xam ne Ndakaaru lañ féete, rawatina di ay ndaw, boo seetloo jamono fi mu toll, ñi bëgg sëriñ bi bari na lool, waaye ni ñuy toppee sëriñ bi tax noonu. Te loolu bokk na ci li ciy gàllankoore mooy ñàkk koo dégg. Mooy boo seetloo sëriñ bi, njàngaleem li ci ëpp ci arab la ñëw, donte bàyyi woon na xel jamono, bàyyi xel gopp daan na tombal mag ñi nga xam ne am njàng wéy na ci ñoom. Ku jàng na ju xalaat xaaj di nga dégg mu ne ndaw luy jàng dafa mel ni ngay rëdd ci aw doj, rëdd ci aw doj, loo ci rëdd ca lay des. Waaye mag nag moom, jàngal ko dafa mel ni ngay rëdd ci aw ndox, boo teggee sa loxo rek mu daal di far. Loolu li muy tegtale mooy bu fekkee ay ndaw lañ bëgg sëriñ bi lool, te niñ koy toppee desee mel na mu war a mel, mooy njàngaleem sëriñ bi moo desee yegg si ñun. Te gàllankoor bu sew bi ci nekk nag mooy làkk wi. Masaalikul Jinaan tey la fa sëriñ bi joxe ci xeeti ndigal, cay xeeti tere, waaye arab gi mu doon, su fekkee yow kenn tekkilu ko ci wolof, wala yow amoo pas-pas bu la dimbali ba nga jàng arab, ba boo tiimee Masaalik xam li ci sëriñ bi wax lépp, boo fa bàyyi ko mën koo tari ji ci sa làmmiñ, mën koo tari ji ci say cër, su boobaa nag toppee sëriñ bi toppin bu am solo mën naa diis. Moo tax tekki gi mënta ñàkk. Te boo seetloo magu murit yi, ni leen suñu borom defaree tawféex ca loola, mooy demal ca daara ja nga xool ni ñuy jàngee téere yi. Dafa mel ni misaal bi ma ci joxe sànq rek, ndab li lañ yekkoon ci ndab boo xam ne arab la, waaye ñam wi benn rek la, ñam wi du soppeeku. Ndab yi nag mën naa soppeeku. Ndab bi mooy arab, ndab bi mooy wolof, ndab bi mooy français, ndab bi mooy anglais, waaye li ci biir nag benn rek la. Sëriñ Sambay, yàlla nañ ko yàlla fayal, mu liggéey ci liggéey bu rëy, mooy jëlee na Masaalik ci arab indi ko ci français. Su ko defee français bi moom mën naa bañ a soxlawoo sax cosaan ba nga xam ne moo nekkoon arab ba, waaye bu liiree liñ bind ci français rek dina xam ne sëriñ bi lii la doon jàngale. Mooy dana xewlu kasa, dina xewlu. Wolof bi bu fekkoon dimbalee nañ ko loola, nga xam ne dañ koy jëlee ci arab tekkil ko ko ci wolof ba mu dégg ko, ndax mooy làkk wi nga xam ne moom la nàmp, te lépp luñ lay jàngal ci weneen làkk wu mu jaar wi nga nàmp ci lay gën a gaaw. Moo tax sëriñ bi ci ak xarañam, mbooleem jàngale yu baree bari yi nga xam ne def na ko ci téere yi, daan na ko tënk ci ay tomb yoo xam ne da ko daan tombal mag yu baree bari, nga xam ne lu gàtt lay doon. Mën naa cee indi benn rek bi muy wax ne mbooleem li ñuy jàng ci téere yi daje na ci worma. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na mbooleem li ñuy jàng ci téere yi daje na ci worma. Sëñ bi teg ci ne worma nag ñett la: worma sa digg ak sa borom, worma sa digg ak sa morom, worma sa digg ak sa bopp. Sëñ bi teg ci ne worma sa digg ak sa borom mooy lum la digal nga def, lum la tere nga bàyyi, lum dogal mu neex la. Waaw, lum la digal nga def, lum la tere nga bàyyi, lum dogal mu neex la. Worma sa digg ak say morom mooy lépp loo xam ne bañ nga ku la ko def, bul ko def kenn, te itam ku la ko def nga jéggal ko. Xoola jàng liggéey te ci wolof la ko wax kasa, lépp looy bañ ku la ko def Yow bul ko def kenn. Wa kun ma annaasi jami'an dëhraka kama tuhibbu an yakunu ma'aka. Loolu moom la wax ci Nahju Qadaa'il Haaj. Loolu arab la, waaye gis nga la mu wax foofu duggaat na ci tënk bu gàtt bi mu wax. Lépp looy bañ ku la ko def, bu ko def kenn. Te itam ku juumoon wala mu sàgganoon ba def la ko, nga jéggal ko te Yàlla rek tax. Te moom sëriñ bi wax na ko ci kàddu naam, waaye da koo jëfe. Lim daj diggam ak tubaab bi ci ay coono, ci ay fitna, mënee su koo takk. Waaye dégg nga la mu wax: afawtu anil a'daa'i turan, jéggal naa mbooleem samay noon. Kon bu nee la war ma sa digg ak say morom mooy looy bañ bu ko def kenn, ku la ko defoon it jéggal ko. Moom jàngale na ko, waaye gis nga da koo jëfee ba noppi. Su ko defee lam ca tegaat mooy war ma gi nga xam ne moo war sa diggante ak sa bopp, mooy lépp loo xam ne bañ nga ku la ko nettali, boo wéetee bu ko def, boo wéetalu ko bu ko def. Te boo seetloo xeetu tomb yi ak xeetu jàngale yi, li ci sëriñ bi def bari na lool lool lool. Te loolu dara waralu ko lu dul jàngale bi gën a jot, nga xam ne dafa bokk ci kéemaani làkk. Mooy dafa am làkk boo xam ne mënees nañ koo wax, mënees nañ koo bind. Waaw, mën nañ koo wax, mën nañ koo bind. Am làkk woo xam ne daanaka wax ko rek lañ mën. Boo seetloo suñu làkk wii di wolof, njëkk lislaam di dugg ci réew mi dañ ko daan waxee rek, waaye ay loy, loy mooy ay lettre wala nga ne alphabet boo xam ne mën nañ koo bindee làkk wi, daanaka amul. Dañ ko daan wax rek. Moo tax boo jàngee histoire dañ naan la tradition orale lañ am. Dafa am tradition orale, am tradition écrite. Tradition orale mooy loo xam ne da ngeen koy donnuwante wala ngeen koy joxante wala ngeen koy weccoo, xeet wu dem weneen xeet jël ko, mbooloo mu jàll beneen mbooloo ñëw fekk ko fi, waaye liñ koy jàllalantee suñu biir ci wax kepp la yem. Te xam nga wax moom, dénk ko waaye dénk ko ab lettre moo gën a wóor. Bu ma jëlee samay wax bind ko ci këyit jox la ko, lu àdduna yàgg-yàgg du soppeeku. Waaw, mbind mi moom lu àdduna yàgg-yàgg du soppeeku. Waaye bu dee ay wax nag laa la dénk, boo xefee sa pas-pas mën na cee dugg. Gis nga suñ jotaayu tey bii, buñ fi bàyyee ko woon ku ne di ko nettali, boo xefee di nga dégg nettali yu baree bari yu bokk. La koy def mooy ay wax la ñuy jottalee, te ay wax mën naa bañ a jot ngir ñu denc ko mu yàgg. Mbind daa gën a wóor. Gannaaw nag làkk woo xam ne mënoon nañ koo jëfandikoo ci bind newu fi, moo tax daanaka dañ ko daan jokkalante ci wax rek. Da ngay wax sa morom mu denc. Bu xale yi juddoo mu nettali leen ko, xale yooyu ñooy dem ba nekk mag téye ko, ba xale yi judduwaate mu nettaliwaat leen ko. Moo tax léeg-léeg soppeeku mën a am ci diggante bi. Moo tax sëriñ bi ku xarañ la, daf ne wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi fi. Lu mu ci teg sama ginnaaw bu dara fi seen. Waaye ci lan la ko indi? Ci làkku arab, ndax mooy làkk wi nga xam ne moo gën a jot, te ñi ko dégg ci àdduna bi ñoo ëpp fuuf. Te ku gëstu taarix wax nañ ne sëñ Moussa Ka woy yi nga xam ne moom la njëkk a woy sëriñ bi ci arab la ko defoon, ci Jolof. Bi ko sëriñ bi déggee dana ko am na loo def de, mu ne ko waaw waaw, daal di koy génneel woy yi. Bi ko sëriñ bi gisee la ne ko baax na de, waaye bu beneen yoonee dee may woy ci wolof. Boo gisee may woy sama sang ba Seydina alayhi salaatu wasalaam ci arab, dama bëgg bu ko ay mbokkam déggee xam ko. Boo ma deetee way, na nga ma woy ci wolof bi nga xam ne moom laa doon, samay mbokk doon ko ma nàmp. Gis nga moo tax sëñ Moussa Ka daal di wëlbati xalimaam di woy ci wolof. Ku mel ni Sëriñ Bay Jaxate li mu woy ci wolof, Cheikh Samba Diarra Mbaye li mu woy ci wolof, sëñ Mor Kayre li mu indi ci wolof. Sëriñ baa ngi bind ci arab, di def ay tomb ci wolof, waaye defar na ay mag yoo xam ne daanaka lu baree bari lu sëriñ bi wëy ci arab, bu fekkee yow sa xam-xam wala sa gëstu ci diine dimbaliwu la ba nga mën a jekku làngu arab, baaxee na la fi ay mag yu baax yoo xam ne defar na leen bañ mel nañ war a mel. Su ko defee loolu sëriñ bi làkk fële ci arab, donte jote woo ca, boo gëstoo ñii mën caa nàmp lu baree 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 bare sa diggante ak sa borom. Ku mel ni sëñ Moussa Ka, dinaa ci indi yenn waxam yu am am solo. Bi mu naan sëriñ bi nee na ne ci sa bopp ak ne ci man ak ne fi man bokkuñu ay pay, yéen murit yi fi sama. Mu teg ci ne ku ne ci sa bopp ñu balaak sa bopp, duniyaa wa uxra nga farek sa lépp, benn nga def lu baax ba dem jinaani, wala nga def lu bon ba dem niiraani. Ku ne ci man, man ne ci moom te yor ko, àdduna ak àllaaxira far defar ko, ramm ko, sàmm ko ba xëy jofal ko, jébbal ko njool Màkka mu far dëkku ko. Xam nga bii gën. Mu teg ci ne ku ne fi man ngir koom yi ak saayir si, ma jox la yooyu sama baatin dellu si. Su Ko defee wax la boo xam ne sëñ Moussa Ka moo ko wax, waaye réerewu ci ak sëriñ bi, ndax pas-pas bi mu ko waxee sëriñ bee ko def ci moom, donte ci wolof la ko wax, te itam wolof yi moom la ñuy gën a mën a dégg. Bokk na ci it lenn lu ñu leen di nettali loo xam ne diggante sëriñ bi la woon ci jamono bi muy nekk ci géej gi, tumuranke fa lool, nga xam ne moom képp a demoon, donte am na ay magi murit yu def yitte ba fekk ko fa, waaye ci biir tumuranke googu sëñ Mouhamadou Ami Diop Dagana mi ngi nettali ci Irwa Nadim ngir won sëriñ bi ni mu nekk woon am boo jëmm joo xam ne foo ko natt ci bëgg réewam, foo ko natt ci bëgg làkkam wii. Gis nga ni mu waxee sëñ Moussa Ka ba wëlbatiloo ko xalimaam ngir muy wëy ci wolof. Kon mi ngi doon bàyyi xel xeet wi nga xam ne fa la ko suñu borom wàcce. Ijaal ruju'i ila xawmi saadatana wa takfina yawma jamil xalqi niiraana. Kon sax su nekk mi ngi bàyyi xel aw xeetam, ndax wax dëgg Yàlla ñun la ko Yàlla baaxee mu wàcc suñu biir, nekk ko sagal der bu ñuul, waaye mbooleem li nga xam ne dafa ànd ak der bu ñuul sëriñ bi da koo fokk, rawatina làkk wi. Moo tax sëñ Mouhamed Ami Diop Dagana di nettali ci Irwaaw Nadim ne jamono yi nga xam ne sëriñ bi dafa nekk ci tukki bi, dafa am ku ko mos a dig butéelu misk, fekk sëriñ bi sàkku ko ci moom, ndax du sàkku lenn ci kenn ku dul borom, du moo ko sàkku ci moom, waaye waa jee gis sëriñ bi rek xëy sëriñ bi dig ko ko. Waaye nee na ni mu ko diggee sëriñ bi noonu la ko diggee woon keneen, waaye far Yàlla dogal digge ga sottiwul. Bi mu demee ba digge bi sottiwul nag, ñuy nettali ne ñoom ñaar, ki nga xam ne diggoon na ko butéel bi te joxu ko ko ak moom mi ko digge woon, nee na ñuy xuloo xuloo boo xam ne ci wetu sëriñ bi la. Moo tax sëñ Mor Ami Diop bi ñu koy nettali dane wa zalika bi xurbin minni, mooy xuloo la boo xam ne mi ngi doon am ci wetu sëriñ bi, yaa ma ko diggoon joxoo ma ko nangam sangam. Te wal kallaamu bi lugatinaal wolofiyati, nee na kallaam gi ñu doon waxantee ñoom ñaar seen baat yooyu leen, mu ne bi lugatinaa ci suñu luga, suñu waxin, al wolofiyatu ci wolof lañ doon waxantee loola, te booba ca Gabon la. Nee na walay saa fas yi xëy nii, te nekkul sax wolof boo xam ne wolof bu leer la, waaw, nekkul wolof bu leer, waaye ay wolof la rek. Waaye sëriñ bi ci baatu wolof yooyu nga xam ne doon na ko dégg ci tumuranke goo xam ne tumuranke woon na ko, sori bu mu sori aw dëkkam, nee na dafa mujj zakarat ni bil jinsi, daf ko mujj fàttali réew mi, fàttali ko fi mu bàyyeekoo, ba nga xam ne xolam sedd ca lool ci baatu wolof yooyu mu dégg. Mu teg ci ne xattaa ka anni fi baladi, waaw, xattaa ba nga xam ne ka anni dafa mel ni ki man fi baladi maa ngi ci sama réew. Te lan moo ko yóbbu foofa mooy baatu wolof yi nga xam ne dégg na ko ci barab bu soree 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 sore sore. Loolu yëpp day sëkk tegtal ci làkk wi nga xam ne moom ngay làkk, moom nga yàgg jëfandikoo, fi mu la mën a yegg. Te loolu sëriñ bi da cee doy tegtal bu baax a baax a baax a baax. Ba ci mag ñim defar, daanaka wolof moo nekkoon seen làkk wi ñuy gën a jëfandikoo. Mbooleem ñeñ tarbiya, mbooleem ñeñ defar biir ak biti, ku mel ni akasa ki nga xam ne moo sanc dëkk bi di Daarul Muxti yi, boo déggee sëñ Fàllu ne suñu bàyyi Cerno daf ñoo jàngal bañ ni ar, mu yar ñu ban ni nër, mu yee ñu jar. Loolu mën ngaa xalaat yan làkk la jëfandikoo. Moo tax ñaari làkk yi ma wax sànq day dellusiwaat, mooy làkk wi nga xam ne Yàllaa ko tànn ak làkk wi nga xam ne suñu borom moo la ko tànnal. Te doy na ci sëkk tegtal mooy ki lay jàngal arab ak tey foo ci mën a toll ci déggin, foo ci mën a toll ci kawe, am na làkk wu njëkk a jëfandikoo, mooy làkk wi nga indaale rek. Bu dee wolof nga njëkkoon a dégg, buñ lay jàngal arab daanaka arab lañ lay yekkal ci làkk wi nga dégg rek, ba nga dem ba suñu borom ubbi la ci ba nga mën ngaa doon sax interprète. Moo tax boo demee ci yenn borom xam-xam yi dañ lay xamal ne la amul benn réew ci jamono bu suqaliku te duwut ne aw askanam seen làkk la ñuy jàngee. Du tee nag ubbeeku jamono ak tey niñ demee bay wax wàllu village planétaire, nga xam ne dañuy wane ne àdduna lépp a ràbbantikoo, lépp a lëkkaloo, ba yem ci aw làkk képp képp du doy, waaye saw làkk moom na nga ko xam, na nga fexe ba mbooleem luy xam-xam it na nga ko ci yekk. Waaw, maanaam mooy traduction. Tey buñ jëloon xam-xamu mbay, tey am na ay téere yu baree bari bari yu ci wax ci wàllu wolof, ñu yekk ko ci làkku, yu ci wax ci wàllu anglais wala wax ci wàllu français, mais buñ ko yekkee ci làkku wolof, jàngal nit ñi nan la ñuy jàngee ci wolof, su boobaa dinañ mën a am xam-xam bu baree bari ci mbay. Te ci lan lañ koy jaarale? Ci làkk wi nga xam ne moom lañ xam. Ci wàllu commerce noonu, ci wàllu industrie noonu, ci wàllu communication noonu, ci bépp xeetu xam-xam boo xam nit ki da koy jëfandikoo rek mu koy jëriñ ci àddina, am na ci làkk woo xam ne téere ya koy jàngale ci làkk wooyu la nekk. Su ko defee nag, gannaaw réew mi li ëpp ci ñoom ci làkk wi lañ dégg, làkk wi lañ xam, Boo leen ko tekkilee rek, su boobaa ni ko mën a jëfandikoo. Loolu nag fi mu ëppee solo mooy amru diina, mooy suñu mbiru diine. Tey maa ngi koy wax bu yàggul, boo seetloo li ëpp ci jullit ñi, bari na koo xam ne boo ne ko jullit nga mu ne waaw, waaye boo nekkoon lan mooy faratay julli, lan mooy sunnay julli, julli ci mën nañoo bari lool, waaye ñi ko ci mën a wax ñu néew lay doon. Te gàllankoor bi lan la? Mooy boo ko bëggee xam di nga jàng Tazawudu Sixaar, te sa Tazawudu Sixaar arab la. Fer ij ji sax taxul nga mën a jàng Tazawudu Sixaar, xam faratay julli, xam sunnay julli. Faslun fil ixsaani, li sëriñ bi wax ci lixsaan ci Tazawudu Sixaar, foo ko natt ci solo weesu na ko. Te mën ngaa fer ijji, te buñ la laajee lu sëriñ bi wax ci faslun fil ixsaani doo ko mën a wax, parce que arab moo xaw a nekk làkk bu xaw a diis, ndax faaw nga fer, gannaaw boo feree faaw nga jàng mën a liir. Boo demee ba mën a liir yi doyut, faaw da nga ko dégg. Boo ko déggee mooy tax fer nga xàmmee araf yi. Gannaaw boo xàmmee araf yi boole, boo boolee mën a liir, boo liiree des nga dégg arab, ba boo jàngee rek ku la laaj nga ne mën a ko ne ko nangam ak nangam ak nangam. Moo tax jullit ñi bari lool ñoo xam ne bëgg nañ diine ji lool, waaye xam-xam bi ñu war a am ci diine des. Moo tax ma ne thème bi mën nañ cee yokk jàngee ci saw làkk, waaye rawatina say mbiri diine. Ndax jullit yi tey kenn ku ci nekk yaa waroon am pas-pas bu wér, am dogu bu wér bu lay dimbali ba mbooleem xeeti xam-xam yi ñu yekk ci arab, ñun ñoo war a jàng arab, xam arab ba mën a gëstu téere yooyu, xam la fa nekk. Waaye bu loolee amul nag, jàppandal mën naa am. Jàppandal mooy lan? Benn sëñ Ahmad Mbàkke nekk jàmbaar lool, Yàlla defal ko tawféex ci arab, mu dem gis Tazawudu Sixaar, mu nekk téere bu am solo, mu xam ne sëriñ bee ko liggéey, mu ne naa ko tekki ci wolof. Te loolu jàmbaar ju mag ju koy def mi ngi ci dëkk bii, muy sëñ Abdourahmane Mbàkke. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Bëri na ñum jàngal bañ nekk ay boroomi xam-xam lool, bay jàngal ñeneen te jotaayoo ñoom. Xam nga loolu kéemaan, jàngal nit ba muy jàngal keneen te jotaayoo leen. Loolu li ko maye mooy xarale yu yees yi nga xam ne suñ borom indi na ko ci kaw suuf. Ndax ci barab bii lay toog wax waxam, jël téere bu am solo teg ko ci wolof akasa, ñu jël wax jooju dugal ko ci internet bi, fu ab taalibe nekk ci àddina mën caa jote, mën koo déglu. Boo ko dégloo nga xam ne li ma waxoon sànq ci yekk gi rek mooy njëlbeen gi arab la, mooy ndab li, waaye dala koy yekkal ci wolof. Sëriñ bi nee na nangam ci arab, waaye lii lay tekki ci wolof, nangam ci arab, lii lay tekki ci wolof, nangam ci arab, lii lay tekki ci wolof. Def ko ci Masaalikul Jinaan, def ko ci Nahju Xalaal Xaaj, def ko ci Tazawudu Sixaar, Tazawudu Shubaan, ay téere yu baree bari yoo xam ne yooyu boo ko dajalee rek gis nga ñi Yàlla defal tawféex ñu xam li sëriñ bi wax foofa, seen doxin mënta bokk kéem ci bëgg sëriñ bi rek. Waaw, man daal bëgg naa sëñ bi, mais boo bëggee sëñ bi, xam-xam moo war a womet sa mbëggeel googu, waaye bu dul loola rek boo xefee di nga am gàllankoor. Ñi bëgg sëriñ bi bari na lool, waaye ni ñuy toppee sëriñ bi ndax noonu la. Lan mooy gàllankoor gi? Mooy dañoo yem ci bëgg gi rek, waaye buñ ko gëstu woon faaw ñu dem jéem a xam li sëriñ bi wax ci téere yi lan la, buñ fa bàyyi ko nag mën koo topp. Moo tax ñu ngi may nettali benn soxna soo xam ne dafay bind thèse ci njàngaleem sëriñ bi, waaye nee na bi mu gëstoo téere yi ba mu ca bàyyi koo dane murit gi ci mbedd mi ak murit gi Sëñ Tuubaa bind ci téere yi bokk. Wax bu am solo. Nee na murit gi mu gis ci mbedd mi ak murit gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bind ci téere yi nee na bokk. Te moo ne murit gi ci mbedd mi mbëggee la nga fa de, bëgg nañ sëriñ bi, waaye bëgg gi moo amul orientation. Lan moo koy orienté? Xam-xam. Xam-xam bi nag daanaka ci làkk bi mu ñëw moom nga jotewu, muy arab. Gannaaw jote woo ca nag, Yàlla def na tawféex ay jàmbaar, ay mag yu baax yoo xam ne ñu ngi koy jéem a tekk. Demal gëstu ji ko rek, gis nga boo ko gëstoo ba xam ko, am na loo xam ne yaa koy jombale sa bopp. Boo demee ci Minahul Miskiya, sëñ Modou Lamine Diop Dagana mi ngi nettali koo xam ne gisagul sëriñ bi sax, gisagu ko sax, waaye nee na fas yéene na dootul mooy Yàlla mukk. Ku gisagul sëriñ bi fas yéene moom dootul mooy borom, ndax bëgg gi mu bëgg sëriñ bi ak ni mu koy xememee ci xolam warta ànd ak muy mooy Yàlla. Te tey loolu xool réew mi, damay faral di wax ne mbooleem caaxaan yi ci réew mi buñ ci seppoon loxo yi ñuy murit, benn dootu ci xub benn. Barabu caaxaanukaay yu ci baree bari ñoo koy feesal. Buñ fa bàyyi ko bëgg a siyaare si Touba, bëgg a siyaare si nangam nangam, ngëm googu lañ leen war a xamloo ne wérul. Ngëm gi bu wéree, sëriñ bi dalay doy sëkk sëkk ci biir ak ci biti. Gis nga sëriñ bi ni mu toppee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñun buñ ko ni toppee kon juyoo du am, ndax bëgg na yonent bi lool, yonent bi kilifaam lool.
Kon ni mu toppee yonent bi, ñi nga xam ne moom lañ jaarale seen diggante ak yonent bi muy seen wasila, noonu lañ ko war ni toppee. Nee na bëgg gi mu bëgg yonent bi far na ci moom ba mënatul bëgg ay koom, mënatul bëgg ñoñ, mënatul bëgg leneen ndax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba am na ku ko mos di jaay ay rasul, bu ñëwee ne ay wa rasul rek sëriñ bi fàggu, ay wa rasul sëriñ bi fàggu. Waaye bi mu dikkee bis ne ko indil naa la weñ ga ma doon indil, sëriñ bi dana ko weñ moom amuñ ci genn soxla. Waaye baatu rasul bi mu ciy dégg rek moo koy fàttali yonent alayhi salaatu wasalaam bas ñimewu koo ngàntal. Xoolal gi fi mu toll ci kilifa, waaye xoolal ni mu ko royee. Ba am na ku ñëw di sàkku ci moom ndimbal ne ko bu Yàlla jàllee ak yonent bi, sëriñ bi da ko tontu ne ko ñooñu buñ jàllee duñ ma fa bàyyi nga di ma fa fekk. Yàlla jàll na, yonent bi jàll na, fooy fekk sëriñ bi? Kon moom dundam lépp fii la ko jeexal. Wajjahtu kulliya lil wadudi samadi za xidmatin lil Mustafa Muhammadi. Sama lépp laa jubali suñu borom tey liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon fii la sëriñ bi nekk. Taalibe yi nag li leen di dimbali ba cofeel gi ñu am ci moom mu mën a jur topp goo xam ne dafay jur ñu jariñu ci sëriñ bi, loolu xam-xam faw mu am. Lan mooy xam-xam faw mu am? Mooy fa sëriñ bi leeral niñ ko war ni toppee. Loolu taalibe bu ne war naa def yitte ba xam. Bu dee ay arab la, jar na nga dem jàngi làkku arab, fexe ba fer ijji, fexe ba mën koo jàng, ba mën a xam ne sëriñ bi nee na nangam ak nangam, ba ba fa bàyyi ko mën ko topp. Kuy jëfee ndigal di bàyyi tere, loo sori sori yaay ki jege. Koo xam ne doo jëfee ndigal doo bàyyi tere, loo jegeñ jegeñ yaay ko sori. Wa ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Du leen yonent bi jàppaloo jàpp leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Léegi nag balaa ngaa mën a bàyyi faaw nga xam liñ la bàyyi loo lan la. Balaa ngaa mën a jàpp faaw nga xam liñ la jàppaloo lan la. Te ki lay jàppaloo di la bàyyiloo faaw ci aw làkk lay jaar. Wax naa sànq aay bi suñ borom wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Ndax bu fekkee déggante wuñ, kon bu leen jottalee ndigal yi nuñ koy jëfe. Moo tax wax na ci alxuraan ne xeet bu ne yonent ba ma leen di yebalal nañ mel rek lay mel. Kasa laqad jaakum rasulun min anfusikum, ci yéen lay baxee, nii ngeen di mel lay mel. Lenn la leen di rawee mooy wax yu bi. Yàlla suñu borom da koo defar ba mu baax, mu yekk ci moom, looloo ko wutaleeg nit ñi. Waaye yéenay bokk làkk, mën ngeen a bokk colka, waaye boo ko jegee rek xam ne jikko ja moom leneen. Su ko defee nag bu la jottalee ay ndigal, jottale ay tere ci làkk woo xam ne yow déggoo ko, dana jafe nga topp ko toppin bu rafet. Moo tax gëstu ci arab moom farata la ci bépp jullit, parce que mbooleem jàngale yu baree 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 bari ca la nekk. Alxuraan arab. Leneen li nag mooy toppin wi. Waaw, toppin wi moom mën nañ la koo leeralal ci wolof ba nga xam ko bu wér a wér, ba boo fa bàyyeekoo rek sa toppin mën a rafet. Waaye bu fekkee nag leeru wala bu fekkee déggoo ko, su boobaa nag toppin wi moom ñaaw rek lay mën def. Moo tax loolu lu xaw a bari la. Murit goo xam ne daanaka ci est-ce que sëriñ bi amul morom rek la yem. Waaye boo nee est-ce que sëriñ bi amul morom, war ngaa gëstu li tax mu ñàkk morom lan la. Waaw, da ci am solo lool. Te loolu doy na sëkk ci nga xam fa sëriñ bi nekkoon, mooy xoolal njabootu boppam gi ak ñim yaral boppam. Waaw, nee naa bépp pas-pas booy doxee, bépp doxin wooy dox ne sa murit ci nii laa koy doxee, natt ko ci ñooñu ba xam njabootu sëriñ bi nan lañ meloon, ndax lii may def daan nañ ko def, ndax lii may wax daan nañ ko wax, ndax nii may waxee wala nii may defee daan nañ ko defee. Bu wutee rek war nga xam ne baaxul. Xool sëriñ bi ñim yar, tarbiya leen, tarxiya leen, yeggal leen seen borom bañ yegg bu wér a wér. Nga xool pas-pas biñ doxee ak fañ tegoon lislaam ak seenug sell, seenug njàmbaare ci diine, nga natt sa bopp xool. Kon li ma wax sànq dafay nekk paradoxe. Nan la ñuy demee ci ay barabu caaxaanukaay di fa fekk ñuy woote wane ay taalibe? Xel nangoo ko. Te sëriñ bi bokk na ci njàngaleem ci wolof, ci ay wolof la ko waxoon: li mat a def, li matu la def, li ëpp a def. Li mat a def mooy jaamu Yàlla. Wax dëgg Yàlla, moo tax suñu borom sàkku ñu di wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni maa uridu minhum min rizqin maa uridu an yut'imun. Yàlla bu ñu sàkkee jaamoo tax, moo tax sëriñ bi ne li mat a def mooy jaamu Yàlla, li matu la def mooy po matu la def, li ëpp a def nag nee na bu ko sax sa xel xalaat mooy Yàlla. Waaye su fi mbëggeel nekkee nag te xam-xam wommatu ko rek, mucc ca loola du yomb. Moo tax boo demee ci téere boobu di Majmahun Nurayni, di nga fekk sëriñ bi di wax ne Te dafay nettali kàddu ab shaayir: taasil ilaha wa anta tazharu xubbuhu. Waaw, taasil ilaha, yow yaa ngi mooy Yàlla, wa anta tazharu xubbuhu, te moo ne yaa ngi bëgg a feeñal ne bëgg nga Yàlla. Ndax xel nangu na ko? Bëgg Yàlla ba noppi di ko moy, xel nangu ko. Man su ma bëggee sëñ Xaadim Abbas te bëgg gi dëgg ci man, lam bëgg dama koy bëgg, lam bañ dama koy bañ. Te sëriñ bi wax na ne àgg naa ak foofu borom, nee na àgg naa ak sama borom foo xam ne fa waay di àgg ak waayam ba lu mu bëgg mu bëgg le ko ko, lu mu bañ mu bañ la ko. Bi ko sëñ bi waxee ba noppi dane foofu de àgg naa fa ak sama borom, wax ko ci wolof. Boo demee ci mbindam di nga fekk mu ne chitu lazi shaa al ilahu wal ilahu yashaau ma chitu bila durin wallahi. Li ma soob mooy li soob suñ borom, li soob suñ borom mooy li ma soob. Léegi yow boo bëggee sëriñ bi, ndax kon warati ngaa mooy Yàlla? Bu fekkee bëgg dëgg la, bu dee dëgg warta ànd. Moo tax sëriñ bi wax la ci Majmahun Nurayni ci nettali waxu shaa'ir ba: taasil ilaha wa anta tazharu hubbuhu haza la amri fil qiyaas badi'u. Loolu nee na waa ji da ko giñ sax, giñ naa ci sama dund ne loolee ci qiyaas rek badi'u luñ fent la, waaye mënta nekk. Law kaana xubbuka saadiqan la ataxtuhu, su fekkoon bëgg gi ngay woote woo dëgg la ci yow, la ataxtuhu, kon danga ko topp. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, ndax képp koo xam ne bëgg nga ko te bëgg gi dëgg ci yow, la la war mooy nga topp ko rek. Su ko defee nag, lii tax topp gi mën a tege ci yoon, lii tax topp gi mën a am solo, moo faw da nga koy dégg, faw da nga koy dégg. Te wax naa sànq ñetti xaaj yi nga xam ne ci la ñuy déggee sëriñ bi, mooy lim wax ñu dégg ko, lim jëf ñu gis ko, lim bind bàyyi fi. Bu dee wax gi tey, ñun bokkuñ ci ñi nga xam ne sëriñ bi moo daan wax ñuy dégg. Ña dégg ñooy nettali, ñoo ñooy nettali ba mu yegsi ci ñun. Bokkuñu itam ci ñi nga xam ne ba sëriñ biy jëf ñoom ñooy gis, waaye ña nga xam ne bi sëriñ biy jëf ñoom ñoo doon gis, ñoom ñooy nettali sëriñ bi doon jëf, di ko nettali ba li ci mën a yegsi ci ñun yegsi ci ñun. Waaye lim bind nag moom dara soppeeku ci, dara dara soppeeku ci. Nam meloon noonu la mel ba léegi, te tey la gën a yaatu. Mag ñi daan nga bëggub téere bàyyeekoo fi dem ba fu soree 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 sore ngir lan? Ab téere boo soxla rek. Tey bari na téere boo xam ne boo ko soxlaa fi nga toog mën nga faa bañ a jóge. Waaw, bari na téere boo xam ne boo ko soxlaa fi nga toog moom mën nga faa bañ a jóge. Internet bi ngay tàppe rek téléchargé, mu nekk sa téléphone. Su boobaa nag loo bëgg a jàng mën koo jàng, loo bëgg a xool nga mën koo xool. Kon mu mel ni topp njub ak topp lu baax ak gëstu tey dafa jàppandi lool. Waaw, dafa jàppandi lool. Ba ci wolof bi may wax, boo xefe boo xoolee ni ci jàng ci jàppandee, ni ci jàng ci amee solo, sëriñ bi daan na wax ne dikk leen ma wax leen ko ci wolof. Waaw, dikk leen ma wax leen ko ci ay wolof, ndax wolof ci la te ci wolof lañ koy xamee. Moo tax tomb ya amoon solo te bari woon lool. Ba tey ku mel ni sëñ Alaaji Mbàkke ibnu sëñ Mustafaa Xabsa, liggéey bu rëy rëy bi mu ciy def foo ko natt weesu ko. Téere yu baree bare bare, waxtaani Sëriñ Tuubaa yi, jataay yi texe yi, diyaafatu samadi yi, garabu Tuubaa, lépp di ay nettali yoo xam ne ci pas-pasu taalibe ci sëriñ bi fa mu nekkoon. Taalibe bu ko gëstoo rek noo doxee ginnaaw boo ko gëstoo yow la neex, waaye leer na la ni sëriñ bi fii la nekkoon. Waaye gis nga gàllankoor bu ndaw bi ci amaat mooy téere yi dafay nekk ci làkku arab, donte wolof la naan, waaye looy mooy alphabet bi mu jëfandikoo alphabet arab. Su boobaa nag faaw nga jàng arab ba xam arab ba mën a lire wolof bi ñu bind ci arab, mooy tax nga mën a jàng téere yooyu. Moo tax léeg-léeg yenn ñi nga xam ne sama classe bi Yàlla defal na leen tawféex ñu mën a jàng téere yooya, ñu koy yekkaat ci wolof latin bi nga xam ne moom la Sénégal codifié ni moom la ñuy jàngee. Te boo seetloo li ëpp ci réew mi, ñi xam ABC moo ëpp ñi xam abajad. Loolu moom mooy li am, constat la boo xam ne dafa am. Biñ gëstoo ci wàllu statistique, mooy wàllu tollole ak natt, nee nañ sénégalais yi nga xam ne ay ndaw lañ, buñ dee 100, 80 yi dinañ dugg ci l'école tubaab. 80 yi. Sëriñ daara yi li ñuy doon jàmbaar lool, li fi lislaam di bari lool, ñu naan ay jullit lañ, daanaka buñ dee 100, 80 yépp l'école lañ. Daanaka ñenn ñi ñooy raw rek dugg ci l'école arab, mën faa jànge alxuraan, mën faa jàngee xadis, mën faa jàngee fiq, mën faa xamee seen diine bu wér a wér.
Te itam du yàq ci liñ war a doxal ci àdduna dara. Kasa du ci yàq dara, ndax suñ borom moo ñu ko wax. Kasa sàkkul àllaaxira naam, waaye wala tansa nasibaka mina dunya, sa cër ci àdduna bu ko fàtte. Gannaaw nag li ëpp ci askan wi liñ dégg mooy ABC, kon dina baax, dina am solo njàngaleem sëriñ bi ñu tuxalal leen ko ci làkk woowu leen, donte mën naa bañ a nekk français sax, mais mu nekk wolof boo xam ne dañ koy bind ci niñ ko yoonalee. Ndax wolof am na nuñ koy bindee, bindin bu jub boo xam ne Sénégal moo jël décret ci gouvernement bi, signé ko ne nii la ñuy bindee làkk wolof. Loolu buñ ko dugaloon ci l'école yi, xale yi ku jàng sa jàng lu mu gàtt gàtt, boo fa bàyyi ko mën a bind sa wolof, mën koo jàng. Su boobaa mbooleem xeetu xam-xam buñ ko yekkee ci làng woowu rek, di nga ko mën a jàng, di nga ko mën a jàng. Te boo ko jàngee mën koo xam, boo ko xamee mën koo topp. Téere bi ñu wax sànq mu tudd Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, jaar-jaar ak jàngale, ci noonu lañ ko bindee. Nga xam ne téere Sëñ Alaaji yi ca lañ dem rek. Nga xam ne boo demee ci xeetu waxtaan yi mu indi ci waxtaani sëriñ bi, boo ko doon natt dana toll ci ay junniy junni. Waaw, mën naa yegg ba 2000, 3000, yoo xam ne téere boo jël danaan la benn, ñaar, ñett, ñeent, benn, ñaar, ñett, ñeent, ba mu bari lool. Su ko defee ñu tànn ci lu tollu 500. 500 yooyu lañ jël dajale ko, def ko téere, tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, jaar-jaar ak jàngale. Jaar-jaar yi mooy Irwa Nadim, ni ko sëñ Modou Lamine Diop Dagana indee ci arab. Am mbokk mu baax bu ñuy wax sëñ Abdou Khader Kebe, di jàmbaar lool sax ci làkk wolof, ci ñu koy saytu bu baax ngir mu dugg ci jàng gi, wëlbatiku nekk loo xam ne dañ koy dundal. Gis nga, làkk dafa war a dund. Lan mooy làkk buy dund? Mooy làkk boo xam ne bépp xarala bu yees bu jamono indi rek mu wutal ko tur. Xam nga loolu dese na am ci wolof, waaye fi mu ne français dafay am académie française. Nga xam ne tey li tax ñu tuddee portable portable, te ay année ci ginnaaw portable amatoo, kon baat boobu du am. Léegi ñiy saytu ban tur lañ koy tuddee, ñooñu la ñuy wax académicien. Loolu nag làkk wu ne da ko war a am, mbaa boo xefee rek ci dee la jëm. Tey boo seetloo jëfandikaay yu bees yépp, daanaka amoo baatu wolof booy jëfandikoo tudd ko. Tey portable la ñuy wax, avion ñu ne avion, waaye avion baatu français la, ventilateur baatu français la, caméra baatu français la. Waaye bu fekkoon am na académie wolof, te ku mel ni sëñ Jili Kebe bi ma tudd sànq, ñi ngi ciy liggéey liggéey bu ama am solo, nga xam ne mbooleem jëfandikukaay yi, mbooleem xeetu xam-xam yi am solo yépp, ñi ngi koy jéem a yekk ci làkk wolof, ba nga xam ne képp kuy wolof boo mënee jàng luñ bind ci wolof rek, su boobaa mën ngaa yër loola, dollee koo ca bu wér a wér a wér ci làkk wi nga xam ne moom nga xam. Loolu ci liy dundal làkk ca la bokk. Ki jaar primaire, jóge primaire dem collège, jóge collège dem lycée, jóge lycée dem université, ñu ci baree bari dañoo ragal Yàlla rek. Waaw, ragal Yàlla, xam ne dee dee dikk, moo tax mënuñoo ñàkk julli, mënuñoo ñàkk woor, mënuñoo ñàkk asaka bu fekkee gëstu nañ ba xam nuñ koy defee. Boo amee sa alal bu la neex aj Màkka, waaye buñ la ca laajoon dëgg-dëgg luy farata, luy sunna, nuñ ko war a defee, boo juumee noo koy defaree, bëri na ñoo xam ne ku ci juum da ngay tàmbaliwaat julli gi. Xamoo ba xam juum gi nga juum mën nañ koo defar ci xabla wala baxda, xamoo ba xam juum la goo xam ne mën naa bañ a aja tàmbaliwaat. Li ko def mooy ñàkk a xam fiq rek, parce que téere yi ko jàngale, ni ma ko waxee sànq, làkk wi ñu ko jàngalee da nga koo dégg. Waaye buñ la ko indiloon ci wolof, da ngay jàng rek di xam faratay julli nangam la, indil la ko, sunna yi nangam la, indil la ko. Boo demee ci Jawharu Nafiis, sëriñ bi leeral gëm leeral xabla salaam ak baxda salaam. Tey boo ko teewloo dégg ko ci wolof, boo juumatee jarul ngay dem di seeti téere ba nañ ko bindewoon ci arab, waaye niñ la ko leeralee ci wolof rek, waxal la ko noonu nga koy xamee, mën ko topp. Moo tax xam-xam ma te yittewoo lool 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 lool. Te xam-xam moom, làkk woo ko jàngee, xam ngi rek am solo. Waaw, xam ngi rek am solo. Te loolu nag dimbali ci sëriñ bi dafa am solo, ndax wax naa ne ba bisu Yàlla tey bii dafa mel ni tubaab bu nekk ab murit dafa yéem murit. Waaw, tubaab boo xam ne dafa ñëw nekk murit di gëstu mbiri sëriñ bi, daf ñuy yéem ba léegi, mel ni sëriñ bi nit ku ñuul la ko taxoon a jóg. Déedéet, sëriñ bi kay njariñ lim yor loolee ku ne xam na ne ku Yàlla bind sa njariñ a ngi ci. Wallaahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal bahri za naf'in bila darar. Ki dégg anglais nag te xamul arab, kooku jottali ko njàngaleem sëriñ bi ci làkk wi mu dégg dana am solo. Ki dégg français te déggul arab, déggul wolof, kooku tam jottali ko njàngaleem sëriñ bi ak mbaaxug sëriñ bi ak jaar-jaari sëriñ bi dafa am solo.
Sëriñ bi lu mu baax baax baax, sëriñ bi lu mu kawe kawe te nekk fi, yow jëfe woo ndigalam, bàyyi woo tere, yow daa mel ni sëriñ bi newu fi. Bu fi nekkatul it gisoo ko ci saayir, waaye bàyyi na fi ay ndigal, bàyyi na fi ay tere yoo xam ne ku la ko gën a topp gën la ko jege, ku la ko gën a topp gën la ko jege. Lan mooy tax na nga mën koo topp? Mooy nga gëstu ko ba xam ko. Su ko defee nag, moom laa wax sànq ne sëriñ bi yemul moom képp ci bind ci làkku arab, waaye defar nañu baax ñoo xam ne seenu xereñ ci làkku wolof foo ko natt weesu na ko. Ndax xereñ ci wolof bokk na ci li koy wane mooy mën a bind. Te lim naa sànq sëñ Moussa Ka ci wàllu mën a bind, lu mel ni xatmu bi boo ko xoolee, lu mel ni boromam boo ko xoolee, te lépp ci wolof la ko defal. Da nga koy jàng rek xamal sa bopp. Ku mel ni sëriñ Bay Jaxate, li mu wax ci xeeti njariñ, li mu wax ci xeeti mbind yu ama am solo, nee na defar sa xol bi ba sa xol bi leer leree ka melax moo gën di wut ay néeg ak i sàkket yu fatt tarak. Ña dëkkee woon taaxi kaw tey jëf lu bon, ñi ngi tey ci sëg yi ñuy cawi yar, foo tollu dégg fara. Li boo demee ci Masaalikul Jinaan fekk fu ko sëriñ bi wax: man yanzurul xulóoba wa saraira duuna lazim minna yakunu zahira. Suñ borom mooy ki nga xam ne li muy xool ci ñun mooy suñu xol yi ak mbóot yi ci biir xol bi, wëlis la feeñ. Kon kay defaral sa xol bi ba sa xol bi leer leer rek melax, fa la Yàlla xool. Waxaat ba tey ne bari alal taxul a gën, néew alal taxul a bon, lay tax nit di gën ak a bon ca xol ba lay nëbboo ko boofu. Wax ju gàtt, waaye xoolal lim ëmb ci maanaa te sëriñ bee ko defal. Moo tax ndigalal sëriñ bi la jëfee ci woy yooyu mu woy. Ku mel ni sëñ Mor Kayre Kasa, ku mel ni Cheikh Samba Diarra Mbaye, boo demee ci Jazbul Majzub, li mu wax ci xeeti kàddu yu ama am solo ci wolof, foo ko natt weesu na ko. Beneen mag bu baax nga xam ne mooy suñu bunt ci yoonu murid, Cheikhuna Cheikh Moussa Cissé, dëkk ca Daaru Kër Mor Xoraja, wax na ay xeeti wax yu ama am solo yoo xam ne ci wolof la ko wax. Bokk na ca joxe ñett la: maye, sarax, addiya. Mu ne maye ku la neex, sarax koo tane, addiya ka la yóbbu ci Yàlla. Te lii boo demee ci njàngaleem sëriñ bi fekk ko ci. Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Da ngay nekk jaamab Yàlla, nekk murid boo xam ne bu dëggal la, nga xam ne doo yem ci murid kese, waaye dëggal nag sa murid mooy koo xam ne pas-pasam Yàlla yi kese la ci biir ci biti. Su boobaa nag bu la joxee ndigal nga jëfee, bu la teree nga bàyyi, boo doxee diir bu gàtt rek sant Yàlla bu wér. Na mbooleem mag ñu toppoon Sëriñ Tuubaa niñ santee seen borom ci topp gi ñu topp sëriñ bi, noonu ngay santee suñu borom. Ndax tawféex ji nekk ci jëfee ndigal bokk na ca mooy bu ñu la newoon suba la àddunay tukki, yow doo defar. Xam nga sëñ Fallou Mbacke daraan wax lu ama am solo radiyallahu anhu, nee na bépp ker booy bañ dee fekk la fa, nee na bu fa féexu. Waaw, bépp ker boo xam nga bañ nga dee fekk la fa, bu fa féexlu. Te lii boo demee ci Masaalikul Jinaan fekk fu ko sëñ Tuubaa wax: waddum alal lazi alayhi tasbutu law jaakal mawt fi ma xat sabatu. Gis nga kii dala ko wax ci arab, bu fekkee dégg nga arab jàng Masaalik di nga ko fa fekk, waaye am na fu la ko sëñ Fallou wax. Moom la ñuy wax naa montre yu baax yi ñoo bokk heure. Benn waa ju baax teg ci ne montre yu baax yi ñu réglé. Waaw, gis nga fi mu ne mbooleem murit yi réglé, xam ni ñu war a toppee sëriñ bi dëgg-dëgg te teg ca seen tànk, ñooy bokk benn pas-pas, seen pas-pas day roofaloo. Même seen i kàddu sax boo koy gëstu mën ngaa wax ne kii lii la wax, waaye bi ma gëstoo kii nii la ko waxee. Am na beneen mag bu ñuy wax sëñ Malick Bassine si, ku Yàlla may ci dégg wolof ak mën a wax lu am njariñ ci wolof. Bokk na ca lam daan wax: xamut bëggut, bëggut wutut, wutut amut. Te boobu sëriñ bi la ciy tegtal. Nee na ku xamul sëriñ bi doo ko mën a bëgg, ku bëggul sëriñ bi doo ko mën a wut, soo ko wutul nag doo ko mën a am. Ndax taalibe yi ñooy sëriñ bi. Bëri na lu taalibe def, ñëpp ne yoonu murit nangam nangam nangam, yoonu murit nangam nangam, fekk kenn ko def. Kenn ko ko def nag bu meloon na ñëpp war a mel, jàngalee yegg ca moom, pas-pasu sëriñ bi yegg ca moom, doy na sëkk ci jàngale. Xoolu xaaloo li yarkan li abaabi salaati taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiin fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bii wala suraadiya xeera ilmi wa diin. Lii buñ ko jàngaloon murit yi, tekki leen ko ci wolof, ne leen pas-pas bii la sëriñ bi doxee. Kon kay lu waay gàtt gàtt ab gëstu, lu waay gàtt gàtt ab yitte, war naa góorgóorlu ba diine ñor ko, ngërëmal boromam ñor ko, ndax ki mu àndal moo tax. Xaaloo li yarkan li abaabi salaati, nee nañ ma naa dem ci buntu wóor yi, taxus jawaïsa tux ne kulla ma xiin, da nga fa jëlee ay koom yoo xam ne daana la doy sa diiru dund.
Sëñ bi lu mu leen wax? Fa qultu, ma daal di wax: xasbiya rabbi waktafaytu bihi, Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Wa lastu raadiya gayra ilmi wa diini, te gërëmoo lu dul xam-xam ak diini. Fii la sëriñ bi nekkoon. Gis nga kii ku nàmp ci moom, nee naa ay créé ay OFNAC, nga xam ne mbooleem ñi nga xam ne dénk nañ leen alalu réew mi, buñ ko jëfandikoo wee nañ ko war a jëfandikoo ci leen réew mi yoonal, buñ ca noppee yooyu lañ leen di toppee ngir ku ci luubal dara. Ma ne yow am na CREI yi boo xam ne mooy CREI yi pire bi kenn dul raw, koo koy Yàlla. Yàlla suñu borom, li ngay bëgg a wax xam na ko, li ngay bëgg a jëf xam na ko, xam na sa pas-pas, xam sa lépp. Sëriñ bi nag mooy ki lay yar, tàggat la ba nga xam ne sa borom ngay fuuglu ci lépp. Kii boo ko dénkee du ca yàq dara. Te sëriñ bi boo ko jegee mu fexe ba nga jege sa borom. Wallaay faral di wax, nee naa boo jegee kilifa gi te mat kilifa rek, dafay fexe ba nga jege Yàlla. Boo jegee Yàlla rek defoo. Waaye bu dee yow ci kilifa gi rek nga yem, kilifa gi di nga dugg fu mu la dul fekk, di nga wax lu mu dul dégg. Boo duggee fu mu la fekkul nag, loo neex def, loo neex wax. Waaye boo jegee kilifa gi mu mat kilifa, day fexe ba nga jege sa borom. Boo jegee sa borom nag, mënoo wax lu Yàlla déggul, mënoo jëf lu Yàlla gisul, mënoo fas ci sa xol bi lu suñu borom xamul. Te loolu yépp di wone fa sëriñ bi nekkoon. Loolu nag wax dëgg Yàlla jot na sëkk taalibe yi ñu bàyyi xel loola bu baax a baax a baax, mooy gëstu sëriñ bi. Nit ki daal boo ko bëggee tamit dëgg ci yow, gëstu. Bu fekkee làkk gàllankoor na la ci, am na ñu baax ñu am xam-xam ñoo xam ne yekk nañ ko ci làkk bi nga xam ne li ëpp ci askan wi moom la ñuy wax, mooy làkk wolof. Tudd ñaa ci sànq si Abdourahman, macha Allah. Waaw, daanaka téere yu bare bari yuy sëriñ bi, ñun ñi féete Ndakaaru xam nañu dayo njariñam ca taalibe ya nekk foofu. Waaye ñi ci xam-xam ñor, bu la xam-xam ñor nag da nga koy dégg rek, waaye doo jox benn yitte xam-xam ba wuti waxtaan ya ba teewlu ko ba mën caa jaar. Loolu nag ku ko Yàlla nattoo moom jar ngaa yërëm. Moo tax tey lañ gën a soxla roy sëriñ bi. Tubaab bi da koo fekk ak pas-pas, tubaab bi fekk kook yitte, tubaab bi fekk koo ki kilifa te mooy borom. Tubaab bi bëgg a dox digganteem ak moom. Waaye dégg nga la sëñ Moussa ko wax: amul ko jaxasoog tubaab juróom-yaari at yu mat te yàquñu tawhiidam ku dul sëriñ Tuubaa. Nañ mënee yàq, nañ bëree pexe, waaye jéemal nañ sëriñ ba sax mën nañ ko dara. Loolu ñun taalibe yi war nañ ko cee rek, ndax tubaab bi tey la fi gën a ne. Boo dajewul ak moom ci mbedd mi sax naan tubaab baa ngee, waaye tey télé bi, ñaata xeetu télé dugg ci Sénégal, ñaata xeetu programme ñoo fiy dugg, ñaata xeeti jëf, ñaata xeeti wax ñoo fiy dugg te bàyyeekoo foofa. Internet bi tey ban frontière moo am? Nan la ñuy def nag ba am pas-pas bu wér ba nga xam ne yooyu leen di ay mbalit yuy sotteeku ci ñun duñu fàbbi ca dara? Nga xam ne boo fi bàyyeekoo woon sax dem ba seen réew ya, mënuñ soppi ci yow dara, mënuñ yokk ci yow dara, ndax da ngaa jekk. Daanu baax na lool, waaye daanu ci jëfee ndigali sëriñ bi, daanu ci bàyyi tere sëriñ bi, mooy daanu bi gën a. Te mag ña daanu bi lañ daan daanu. Te bëri na koy wax lim yàkkamti mooy ko daanu ba làmbatu ci poosam joxe. Am na solo nag, mën ngaa teral ku la yee ci sëriñ bi, mais li ëppaat solo nag mooy gëstul sëriñ bi, xam lim wax, xam lim digle, xam lim tere, nga fas yéene daanu nag ci topp ndigal yi, ci bàyyi tere yi. Su boobaa sax sant Yàlla fii lay tàmbalee, waaye yàgg ba bàjj doo wuteeg sëriñ bi ci dara. Loolu nag taalibe yi di ko bàyyi xel, foo ko natt ci solo rek weesu ko. Moo tax mu ne la wasaynil baatina mawdi anasar rabbil anaami badal anasar. Booy taaral na nga taaral sa biir, ndax fa la Yàlla xool. Kon nag yal na Yàlla taaral suñu biir ba lépp lépp di lu sell, biir ak biti, def ñu ay dëgg dëggi taalibe Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, suñu pas-pas sell, suñu yitte sell, suñu jaayante sell, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke weeru koor. Ñu ngi tënk fi kàddu gi, di nuyu waat bu baax nag, di nuyu sëñ Kara, sëñ Ahmad, ñu lay nuyu bu baax, di la sant, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant di la nuyu ci turu muassasatul Wafa bi huquuqil iman, di am mbégte lool ci waxtaan wi, di wax ne am nañ ci lu kawe suñu jot, waaye turu muassas bi yëpp ñu ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu doon laa jàppale ba li nga yéene ci liggéeyal ko sëriñ bi, Yàlla defal ci lu kawe sa njort. Waxtaan wi am na solo lool, solo si tax na laaj yi firndeel na ko. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu dégloo si waxtaan wi, daf doon laaj nan lan mën a def ba làngu wolof nu koy jàngale ci école yi réew mi, ci école yi.
Waaw, jërëjëf, laaj la bu am solo, ndax gannaaw école réew mi Li ëpp ci xale yu réew mi fa la ñuy dooree am njàng, te xam-xam boo seetloo balaa ñu ko jàng ci l'école bi dañ lay njëkk a jàngal aw làkk soog lay jàngal xam-xam. Te moo ne xale bi ñëw ci l'école bi am na làkk bu mu indaale, waaye làkk wu la ñuy jëfandikoo ba jàngal ko weneen làkk soog koy jàngal xam-xam. Te bu fekkoon wolof bi mu indaale ci nga koy jàngal rek, da ngay daal di daleek moom rek ci jàngal ko xam-xam. Niñ mën a def nag du dara lu dul l'école bi dafa am ñu ko Yàlla dénk, te mooy nguur gi kese ñoo ko ci mën a dugal. Li ñuy ñaan nag mooy Yàlla may ñu njiitu réew boo xam ne dafay moom boppam bu wér a wér, ba nga xam ne kenn du nekk ci ginnaawam di dogal ci moom dara. Su boobaa Sénégal bu fekkee moom na boppam dëgg-dëgg, ci aw làkkam lay jàngee, ndax amul benn réew bu suqaliku te du wut ne làkki waa réew ma la ñuy jàng. Mbooleem réew yi suqaliku ci àdduna rek seen làkk moom la ñuy jëfandikoo. Du tee nag jamono ubbeeku na ba nga xam ne am na làkk yoo xam ne ku sa njàng sori mën na ko ñàkk gëstu, lu mel ni français, lu mel ni anglais, lu mel ni arab, mooy làkk yi nga xam ne boo seetloo ci àdduna bi moom la ñuy gën a jëfandikoo. Waaye làkk wi sa làkku réew nag moom la ñu war a jàngee ci réew yi. Yàlla na Yàlla defal tawféexu am njiitu réew moo xam ne gëm na ne ci biir l'école bi làkk réew mi dafa war a dugg. Su boobaa rek dana daal di mën a am.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne ndax Serigne Touba def na téere boo xam ne ci wolof la ko bind?
Waaw, bu fekkee sëriñ bi la moom, daanaka bu dee téere yiñ ci xam yépp ci arab la, waaye daan na tombal mag ñi nag ci wolof. Su ko defee yooyu am na mag ñoo xam ñoo ko daan wattu di ko bindaat, waaye gisuñ benn téere boo xam ne sëriñ bee ko bind ci wolof. Waaw, loolu lañ ci mën a wax, waaye daan na tombal mag ñi nag ci wolof. Su ko defee mag ñi di ko wattu di ko bindal seen bopp ñoom, waaye duñ ko tuddee téere, waaye lu mu wax la rek jotaayoo ko ñoom, ñoom ñu dem bind ko. Waaye téere yi moom yépp ci arab la daanaka.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na da doon laaj ba xam ndax seet na, maanaam wér na ni li ëpp ci réew mi rek maanaam ABC la ñu gën a xam.
Waaw, loolu moom dafa am agence bu ñu tuddee ANSD, mooy Agence nationale de la statistique et de la démographie. Ñooñu ñooy gëstu lu bare bare ci wàllu statistique ak mbir mi réew mi ni fiy doxee. Ñoom ñoo wax ne sénégalais yi bu ñu dee 100%, 80% yépp l'école français lañ jaar. Te loolu neex naa gis. Xam nga tey rajo wala télé buy wax arab gisoo ko fi, te bu fekkoon li ëpp ci askan wi dégg nañ arab kon léegi nga gis ko. Waaye gis nga télé yi lan la ñuy wax? Wolof, français, parce que li ëpp ci réew mi wolof lañ dégg, ña ca tanewaat mooy ñu dégg français rek, te ñoo gën a néew sax. Ñi dégg wolof moo ëpp fuuf. Abajada moom ñi góorgóorlu ci daara ji te mën nga faa yàgg lool, te xëy na luñ la làkk ci arab doo tontu, ndax arab dafay làkk bu xaw a jafe nag, ndax mën ngaa yàgg ci daara te du tax nga dégg. Moo tax ñi ko dégg ñoo gën a néew. Ñi xam ABC daal moo ëpp ñi xam abajada ci réew mi.
Ataw ahlahum bil mu'jizati tafannunan fa yaa laytakum ta'tuuna bil kalimaati. Yonent Yàlla Isa day laaj ba xam ndax ab français la wala ban langue la woon yonent Yàlla Isa.
Waaye yonent Yàlla Isa bu ñuy wax ci wàllu xeet ab nasaraan la woon. Moo tax booy gëstu yenn téere naan le Nazaréen, Jésus de Nazareth, ab nasaraan la woon, waaye nag ab jullit la woon, ndax diine Yàlla mooy lislaam. Charia yi ñoo bokkul rek, waaye lislaam la Yàlla jox kum mës a yónni. Ba ci yonent Yàlla Ibrahim, dégg nga ci alxuraan suñu borom ne maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman. Gis nga yahud mooy xeetam, yonent Yàlla Isa nag xeetam nasaraan la woon. Loolu lañ ciy wax.
Jërëjëf. Mbokk mi da doon laaj langu wolof fan la bàyyi ko.
Waaw, loolu mi ngi woon sax ci biir waxtaan wi, ndax dafa bokk ci alxuraan. Suñ borom dafa wax ni wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi waxtilaafi alsinatikum wa alwaanikum. Dafa bokk ci kawteefu suñ borom yi nga xam ne moom moo ko sàkk, mu njëkk a lim ne asamaan ak suuf ak wuute bu seen làkk yi wuute. Moo tax làkk doo dox mukk ba ne ci kii la bàyyee ko, waaye kéemaanu suñ borom la rek moo ko sàkk wàcce ko fi kasa. Loolu lañ ci mën a wax, te aay bi dëggal na ko. Bokk na ci aaya suñ borom sàkk gim sàkk asamaan ak suuf ak wuute gu suñ làkk yi wuute kasa.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na nan lan mën a def ba murid yi yooyu jamono ji mel ni murid yi sëriñ bi bindoon ci ñoom ay téere, ni ki sëñ Mahmoud Mbegere, ni ki.
Waaw, loolu de moom mooy farlu rek ak gëstu sëriñ bu wér-wér te ànd ak kilifa gu mat kilifa. Waaw, ku ànd ak kilifa gu mat kilifa, te mooy la sëriñ bi dénkoon mag ñi, ne leen ñi ñëw ci yéen ànd ak yéen ngir man rekk fa ma leen tegoon na ngeen leen fay teg.
Waaw, ku topp koo xam ne sëriñ bi defar na ko ba mu defaru rek. Ku ne xam na sëñ Balla Faali Dieng bi waa ji ñëwee ci sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg ku ma defar, sëñ Tuubaa dana ko defar taqoo la laaj, te jamono ji ma toll mënuma taqoo kenn, da ngay seeti ku ma defar nga taqoog moom. Kon nañ seeti ku sëriñ bi defar war koo xam ne leer nañu defar googa roggaat na ci moom, nga taqoog moom rek, bu yàggee rek li nga mel ni mag ña.